Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëmaat ci ab laabira wala ab teqantal wala ab tàgxale. Abdou Lahad Seck Sadaga mi ci lañu jëmale kàddu yi li ci ëpp, waaye keneen ku ci mën a jariñu tamit jàpp nañ ne jariñu ci du wàññi dara. Abdou Lahad Seck mi Sadaga dañu koo gis mu doon ab politicien fii ci Touba, dëkk Touba, di doomi Touba, di mbokk tamit ci Touba. Ñu gis ko muy politique na, waaye mbir mi dafa mel ni daf koy jaxase ba di ci tooñaale ñenn ñi ci seeni pas-pas, ñenn ñi mu leen ci tuuse. Te am na ci yoo xam ne daf ko ciy jublu, am na ci yoo xamante ni xañ na xam-xamam ak niwoom bu tuuti moo koy indi, waaye am na ci yoo xam ne day jublu mu ngir tooñ ay nit, jug di tooñ ay nit. Loolu moom wax dëgg Yàlla jikkoom la. Te xañ na su fekkee ne lii ñuy wax nag laabire ko rek la ak di ci moytuloo nit ñi, ndax nit ñi seeni pas-pas fan ko làq dafa sori lool, te am na lu laxasu ci biir pas-pas yi. La ca laxasu nag buñ koy laqarti, te ku nekk daa am noo ko mën a laqartee nag. Am na ñoo xam dañ koy laqarti fan toog duñ fa jóge, am ñoo xamante ni mën nañ koo boole ki wax, am ñoo mën nu koo boole, waaye nag bari nañu ko ñoo xamante ni daal moytu leen seeni pas-pas daal, ndax politique kenn aayewu ko, ku mu neex nga def politique bi nga bëgg a def. Waaye toujours dañuy seetlu ne Abdou Lahad Seck Sadaga daf ciy boolewaale Sëñ Touba ak Touba, te loolu it wax dëgg Yàlla lu xaw a mën a teqalikoo la. Dañuy gis démb ci ndumbelaan ñu invité ko ci, mu wax ne état bi de lépp loo xamante ni digge woon na ko Touba, wala soxna Maymuna Jéey Fay ñëw na, Maymuna Jéey la yaakaar naa, ñëw na Touba wax ko ci kanamu sëñ Muntaxa ci turu état bi, dara ñëwagut. Loolu bi muy laata mat 4 minute wala 3 minute la sëñ Fallou Ndiaye téléphoné nen mi jiite kii bi ne ko lépp lu état bi waxoon ñëw na nii fi ñu toll agsi na. Mu daal di ne Abdou Lahad Ndiaye, Abdou Lahad sëñ Fallou Ndiaye moomu ci Touba ci kanam la moo ko jiite woon at yi paase. Mu ne kon de bu ñëwee xanaa léegi la ñëw, waaye man may jóge Touba ñëwagul te dugaluñ ko ci groupe bu Touba ci kanam. Moom Abdou Lahad Seck mu wax loolu. Ñu ne ñëw na, mu ne Fallou bu mu politiser Touba ca kanam duñ ko nangu, man membre ca laa bokk, ca bokk naa ca mairie ba. Àgg na ci sax ne day fen, day fen ba ña toog ca plateau ba ne ko ah warmaalal kii bi boo ko warmaatal kàddu yi ak Fallou mi nga tudd. Xam nga bu demee ba yow mi dëkk Touba, ñi nga xam ne judd ci murit, sa lépp di murit, ñu tudde la Sëñ Abdou Lahad, nga dem ba ay kàddu yooyu jëmale ci nit ku dëkk Touba koo xamante ni pas-pasam bépp liggéeyal Sëñ Touba la, nga mën a taxaw ne day fen, Fàllu nangam, ba ñooña di la jubbanti. Wax dëgg Yàlla xam nga ne kon dëng nga, sab sées dëng na bu baax a baax. Ay jigéen ak ñeneen ñoo xamante ni ñooña sax, ndax est-ce que ña la doon jubbanti sax ay murit lan, wala buñ dee murit nii nga dunde Touba dunde ko murit gi ñoom dundewuñ ko ni, waaye teewul seen wormaak seeni teggin tax na ba ñoo lay jubbanti. Loolu nag jàpp naa ne lu kiimaane la. Yeneen yi ci desaat nag dafa bare bare bare, te Touba ca kanam dañ koo ñàkk, murit yépp dañ koo bokk, xol yépp nangoondoo. Man mësaguma gis ku jóg uniquement rek di critiquer Touba ca kanam, ndax ñépp ñi nga xam ne defuñu ca seen dërëm, doon nu ca jàmbaar sax, dañ leen di ñaanal, ndax xam nañ ne wax di Yàlla Bi nu dalee gis ay daayira ak kuréel yuy jóg di liggéeyal Sëñ Tuubaa di nekk ki kuréel bu mel ni bu Tuubaa ci kanam bi moom juddoogut. Te jàpp naa ne ca njëlbéen nga tàmbali ga am na ñu ko doon jéem a yàq, waaye fi ñu toll kersa lan am, ndax xam nañ ne lii ëppoon naa yàq. Ku ko yàqoon day mel ni sa bopp nga doon yàqal. Loolu nag kon nan ko ñàkk wormaal ko. Touba ca kanam moom ñépp dañ cee d'accord, ku ci nekk di ci taalibe yi yépp d'accord ci, kilifa yépp d'accord ci. Kon nañ leen wormaal. Ku ko bëgg a tasaare wala di bëgg a wax ne Touba ca kanam day bëgg a dugg ci politique, duñ ko nangu. Loolu daf mel ni tuumaal waa Touba ca kanam la ak tuumaal murit yi. Kon loolu sëñ Abdou Lahad ak njuumte la ci yow. Loolu it dafa mel ni Abdou Lahad dafa mel ni yàgg na ci moom. Boo seetloo Ablaye Wade mii nga xam ne ñëpp xam na ne taalibe sëñ Touba la, sëñ Saaliwu kii fonkoon ko lool. Xaalis bi mu wax ne joxoon nañ ko fi ginnaaw ba wax na Ablaye Wade ci ensemble wax ju ñaaw joo xamante ni Woré Sarr nee na ko giñ naa ko ci Seexul Xadim sëñ Fàllilu bu nu jege woon dama lay pes. Ca wax ja ñàkk woddu gaag, ñàkk worma gaag, ñàkk teggin jaag, ñàkk xam-xam jaag, boole kook sos yi ca bari loolu. Loolu sëñ bi yaakaar naa ne politique jëru ko, sëñ Abdou Lahad jëru ko. Te yu mel nii buñ la ko toppalee topp ko ba mu àgg day bare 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 ba kenn du xam nu ko limee. Ñàkk a wax loole mu daan wax fàllu na ko ku mën a fen la ku nàngam. Ay waxam li ciy dëppoo ak baatub xaq ci ay waxam yenn yaakaar naa ne yenn saa yi nga vérifier ko doo ko ci gis lu bari de. Al xaq bariwul nga dëppoo ko. Moo ngóor soosu moom it di politique te sant bi booy dem fii ci yoonu Daaru Muxti am na dëkk bu mu xaw a bokkal sant foofu, moom it ñaare dinay def yu mel noonu. Yii dara jëru ko, dara àdduna jëru ko, dara dara jëru ko. Tuubaa dafa doon dëkk boo xamante rawatina kii fi nekk di Seex Mamadul Muntaxa, ni mu xamee dëkk bi ak ni mu fonke dëkk bi, ku ko xamoon jàpp naa ne loo koy dimbalee bokk na ci warmaalal ko dëkk bi, warmaalal ko Sëñ Tuubaa. Du nu fàtte mukk bi nga xamee ne moom Moustapha Cissé Lo mi yaakaar naa ne ojoom yooyu fi génnoon ba Moustapha lu bari dal ko ca, yaakaar naa ne ojo yooyu mucc ci, ay pexe mucc ca, ay jëfam mucc ca yu mel noonu nag. Te loola taxoon na juraloon na ko Moustapha mi Touba amoon weneen melokaan, tax nu jógee jógin woo xam ne ndax ñoom li ngay xam ne nit ñi seen pas-pas dañ ko fonk lool, kenn du leen ko foyal. Te politique jërut, te gis nañ ne nag ñi politique ñooy foye pas-pasu ñi dëkk Touba. Ku ci nekk am nga droit nga dem politique, waaye liñ bokk moom symbole bi ñu bokk ñëpp dañ ko war a ñag ñagaale, waaye sa intérêt yi bopp tax loola nga mën koo sàgge wala nga mën koo kii, loolu jëru jëru. Ousmane Sonko bi muy ñëw Touba di mitinam boobu mu daan te jullee fi, wax ju ci Abdou Lahad Seck Sadak waxul bariwul. Nee na Ousmane Sonko dafa bëggoon a julle ci jumaa ja ca kii ba ca corniche ba, waaye bi nu waxee ne ko Sëñ Muntaxa day jul la ne naa dem, bu ma demee won ko sama doole mitine waale foofu def nangam. Loolu ku nekk xam na ne yéen wut maana. Mbokkam mii ma tuddoon te dëkk ba ne nee na Ousmane Sonko bi mu dikkee nuyuwul sëñ Cheikh Bass, te nu image ñu wane ko gis ne sëñ Cheikh Bass moo ko Ousmane ñu ngi nuyoo. Ñoom bu fekkoon rek wax ju ñàkk tegu yoon wi, waaye wax ja niñ koy ewante sax dañuy mujj ñoom ñu xam ne amuñu xel. Moom mii nee na sëñ Sidi de ku am fulla la, ndax bi Ousmane Sonko dikkee ne dafa bëgg a dikk ci moom nuyu, dana ko boo jaarut ci sëñ Muntaxa bul ñëw ci man di ma nuyu. Xanaa kon fan yi bi Ousmane Sonko di ñëw ci sëñ Muntaxa booba moom lum nu ci mën a nettali, bi ñuy bëgg a màggal te Ousmane Sonko dem siyaare ji sëñ Sidi, te siyaar ba doon siyaar bu féex bu neex, booba lum nu ci mën a nettali. Yu mbir yu mel nii di ci teey, ndax da ngay dem ba jamono moo lay weddil boppam, moo lay weddil boppam. Tey dara jëru ko, dara jëru ko, daray àdduna jëru ko. Bëgg a defar sa àdduna ba di ci yàq sa àllaaxira wala di ci yàqal ay nit ay pas-pas, loolu dara jëru. Cheikh Abdou Bara Dolly mi ñaata lan toog ci ensemble, moom it wax dëgg yàlla am na ci wàll lii wàll, waaye nag teewut lu mu ci am moom wàll mbir mi moom mbirum saa dàgga la. Am na ko ne woon dàgga ju amul dugub la, waaye wax dëgg yàlla ju amul xam naa mën naa am. Nee na moo daan taxaw ci assemblée ne fii kii du sëtu sëñ Touba, Cheikh Abdou mii di ko gaarwaale fii, kenn rek moo fi sëtu Sëñ Touba, mooy soxna Assu mi Sëñ Abdoulaye kii, waaye keneen ku du moom sëtu Sëñ Touba amu fi. Cheikh Abdou, wax dëgg Yàlla, bu ne so waajuram ak Sëñ Abdou Dia Duyooli ak soxna Fat Dia ñoo bokk. Ku nekk gisoon ni Sëñ Abdou Duyooli meloon, Sëñ Abdou Dia Duyooli mel ak sëriñ bi ak ni mu bokk ak sëriñ bi. Ab sëtam, wax dëgg Yàlla, sëtub Sëñ Touba dong la mën a doon. Moom mii nga xam ne santut Mbàkke, teewut mbokkam sëñ bi la. Ñëpp ne xam nañ ne waajuram ak i mbokkam xeetu sëñ bi la, sëtu sëñ bi la. Moom saa dàgg moom sekk moom noo bañ a nangule sa bopp. Démb sax wax na ko, nee na man Touba kenn gënuma faa jege sëñ bi, xeetu sëñ bi la, mbokkam la. Waaye léegi yow noo bëgg a doon xeetu sëñ bi, mbokkam, doon sëtam, kii nga xam ne moom it mu bokkam moom nga bëgg ko xañ ngir lan? Ngir politique rek tax nga bëgg a wane ne du sëtu sëñ bi wala nangam. Te loolu wax dëgg Yàlla da ngay weddi sa bopp, ndax boo ko waxee ñi xam ñëpp dañuy xam ne wax dëgg Yàlla li nga wax dangaa bëgg a wax rek, waaye moom sëtub sëñ bi la. Cheikh Abdou sëtu sëñ bi la. Xañ na di ko ndamook di ko bàkkoo nag, loolu àggu ci moom, du boobu dayo moom amu ko. Man sëtu Sëñ Touba la, sëtu Cheikh Ahmadou Bamba la, loolu moom jàpp naa ne doyu ko. Sëñ bi ba nit dikkee ne ko man de sërif la, sëtu yonent bi la, mu ne ko man liggéeykatu yonent bi la, loolu moo jara ndamoo. Te Cheikh Abdou mi it wax dëgg Yàlla lu ko nit mën a waxal, moom Moustapha Cissé Lo, seen alal moom lim dugg ci député yi, liñ def ci Touba, yaakaaruma ne sax beneen député dina ko def Touba ci seeni alal. Bu ko defee yu mel nii daal saa dàgg jar na di moytu, ndax yaa ngi ciy tooñ ñu bari ñoo xam xañ na amuñu kàddu gun la ko mën a waxe, mënuñu laa gis, mënuñu ko wax, waaye yu mel nii daal moytu ko, ndax jàpp naa ne li nga def ci politique dootoo ci defaat loolu. Teraanga ji la Yàlla may ci politique gëw ma nga amati ko. Xeex ay nit mënatu la ko may. Xeex ay nit ñi fi nekk ak sosal leen ak tuumaal leen ak jéem leen a yàq mënta tax. Ndax li nga doon wax démb naa maçon ba muy liggéey kii ba ne ko dama bàyyi lu yàgg te yëgoo ko, ne nit ñi dañoo bàyyi waa Pastef. Loolu jàpp ma ne demee na noonu. Te élection yi di ñëw di nga xam ne nit ñi bàyyiwun waa Pastef, bàyyiwun leen. Donte nag mën naa am ay ñenn bàyyi leen, ndax loolu moom mënta ñàkk. Ànd bu nekk ngay dox ba ci yàgg nga bàyyi. Yow moomu ci Ablaye Wade nga nekkoon, da ngaa jékki-jékki bàyyi Ablaye Wade ñëwaat ci Macky, te ëllëg mën nañ laa séentu feneen sax. Ànd ak loola lépp, Modou Bousso Dieng mi nga xam ne ñi doon santaas Macky, yaakaar naa lu nekk wax na ko barki démb, ma nga taxaw ca wetam, te mu leer na leen du bokk xeex benn ci principe moo tax xeexe seen intérêt politique ci lan bëgg a jóge, xeexe ko sëñ bi. Yetu sëñ bi nag du dal ab politicien rek, yetu sëñ bi moom pas-pas lay dal, pas-pas maanaam bëgg koo xeexe dooley sëñ bi. Yetu sëñ bi moom yet wu diis la tekki, waaye sëñ bi nag du ko dóor koo xamante ni, du ko jox koo xamante ni da koy dóoree intérêt boppam, da koy dóoree intérêt boppam. Yaakaar naa ne di ngeen dégg xissa bi ñuy nettali ci njabootam gi, ba mu leen waxee ne leen yéen li leen war ci taalibe yi mooy ngeen dem wulli leen. Waaw, ñu ne ko jox nu, boo wullee dara jox nu la nga cay def. Mu ne ko déedéet, la nga cay def man maa ko yore, ndax bu ma leen ko joxee man ngeen koo xañ ko ko yeyoo, jox ko ko yeyoowut. Kon jàpp naa ne sëriñ bi moom xeexe ko sa mbirum bopp, loolu moom mën naa am échec am ca. Beneen bi ci des, fii bi ñuy bëgg a def élection yi te Macky Sall fomm ko, te 28 personnes yoo xam ne daanaka sëti Sëñ Tuubaa lan ban jógee, lu mu leen yëkkul ci ay tuumaak ay wane ne du nu nangam ak ñooñu nekkunu ci la ba sëñ bi bëgg ak nangam ak nangam. Te moom day jël sëti sëriñ bi di féngale kenn ku mu mere, jël keneen mbokkam ma nekk ca wet ga ne ko kooku mooy exemple, kooku mooy modèle, waaye kii du modèle ndax kee nga nangam. Loolu jàpp naa ne jaaduwul. Barki démb bi ñuy bëgg a def élection yi te ñenn ci sëti Sëñ Tuubaa yi, démb sëñ Ismaïlam sëñ Moodu Abdou Khadre ko ba nu jógee ñoom it ne dañuy jàppale Ousmane Sonko ci élection yi, danoo def benn kuréel di jàppale ñoom ñooñu sëti sëriñ boobu. Te Ismaïla moom bokkoon ci ak sëñ Jili Kebe ak ñeneen ak ñooñu, daa jóg dal ci seen kaw lu mu leen waxut. Ismaïla mi ngi koy nettali barki démb rek Ismaïla. Yu mel noonu nag jàpp naa ne man ngaa am fit wi, am kii bi di ko wax, waaye bariwul njariñ ci yow, bariwul njariñ, bariwul njariñ. Moo tax lii daal benn libéré la bu jëm ci yow. Yow li nga am ci teraanga ci politique mënatoo ko ci amaat. Jàpp naa ne xeex ay nit nag ngir bañ ñu réussir wala ñu iñaane leen wala bañ ñu àgg warta tax nag àgg ci nga leen di sosal na. Waxal leen lanu def ci lu rafet doy na sëkk.
La ñaaw sax jërut di ca tudd, waxantuma laa nga cay dolli sa yëfi loo xamante ni boo doon génne asaka sax ci wax ji mu bari, waaye da ngay daanaka la ngay wax mooy asaka yi la lan defut, la nga leen bëgg a waxal lan defut, lan def yow la nga leen di waxal loola mooy daanaka lale muy génne asaka ja. Yu mel nii nag dëgg-dëgg ak tooñ lay doon ci ñenn ñi di tooñ ay kii, ndax Cheikh Abdou boo nee ko benn masala, Cheikh Abdou boo nee ko doo sëtu sëñ bi, Cheikh Abdou ñam bokkal ñëpp kon day mel ni duñ sëtu sëñ bi, kon kay yemal ci yaag Cheikh Abdou. Waaye te Cheikh Abdou lañ ko doon weddi li loolu wérut. Cheikh Abdou moom sëtu sëñ bi la, ak noo ko mën a wan a wax nag sëtu sëñ bi la. Moom defu ci benn effort nag, moom doon sëtu sëñ bi ak ñàkk koo doon, benn effort bu mu ci def amu ko. Effort am kay mooy jéem a xam ne nag ku ko xool wala ku dégg mu wax nga xam ne kii kat sëtub sëñ bi la, loolu mooy effort am. Yow it loolu mooy sa effort. Yow it kenn du la bañal ne la xeetu sëñ bi nga mbokk sëñ bi, ñi xam Tuubaa ñëpp xam nañ lool. Waaye nag bëgg a seppi nit ñi nu mu tuddati soow mi nga seppi ci sa bopp bàyyi ci kii bi nag, te la sëñ Abdou Lahad waxoon ne ñett ñu bokk nangam, kii xees, kii ñuul, kii xeereer, bu ca kenn bëggee génn di tam borom boppam, di tam ña ca des, moom boppam la bëgg a tam. Kàddu yi daal dañ ne woon nañ ko jëmale, ndax démb daal xaw na noo am kersa lool fi ñu toog di seetaan télé bi, seetaan noo am kersa bu rëy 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 rëy. Sax damaa def noonu mbaxanaam mim sol dina naaw balaa émission bee jeex. Maa ngi koy xool xool xool, waaye xam naa am na ñoo xamante ni ñoom daanaka loolu day mel ne day nekk seen nature daal, seen nature. Moo tax mbaxana mi mënta deñ, mbaxana mi dafa taq ci kii bi daal, daa tax yàgg naa yëg yooyu daal, mbaxana mi xam na kii yooyu, moo tax mënul woon a jëm. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.